أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن غياب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن غيوب. سألتها بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin. Barke Xaadimu Rasul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndigal bàyyi ko na ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Wàcc ci Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëñ Sohaybu Mbakke moom Cheikhul Xadim, wàcc ci Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Sidiyal Muxtar moom Cheikh Mouhamadul Lamine, wàcc ci Sëriñ Moustapha Diop xalifab Sëriñ Ñaan Diop, waaye wàcc ci Sëriñ Lamp Diop moom Sëriñ Diop Ñaan, wàcc ci Sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ne seen doom la, di seen xarit, di seen talibé, di bis bu muy woote fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop, ñu gën koo xam ci Daaru Salaam kër Serigne Ñaan. Bis bi kañ la? Bis bi incha allahu taala la 14 août lay doon, incha allahu taala. Bis bi bis bi lan la? Alquran ak xasida. Ñu di ci woote, ñu ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waaye bala ñoo sori ci kaddu yi, incha allahu taala danañ jox kenn ci mbooloo mi di Serigne Bara Diop mu woote ci turu bokk yi ak wëllëre yi, xarit yi ak am di jàmm yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baal ak bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, di ngeen gisee jataay bi ñu toog, ñu ngi wootee bis bu màgg fii ci Touba Kër Serigne Niane Diop, di bisu alxuraan ak xasida. Gannaaw loolu, suñu kàddu dañ ci woo mbooleem daara yi nga xam si Yàlla dogal na ñu ngi fii ci dëkk bi, di ci jiital Serigne Khadim Diop ak Serigne Cheikh Bara Diop ak Serigne Lamine Diop ak Serigne Fallou Diop ak ku ñuy wax Serigne Abdoulahi Lo ak Serigne Djili Diop ak Serigne Madiop Sall, Serigne Moussa Gueye, Serigne Alhaji Mbacke ak mbooleem ñi nga xam si Yàlla dogal na ñu ngi yëngu ci alxuraan, di leen fàttaloo bis bi fii ci Touba Kër Serigne Niane Diop.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñoo ngi siyaar ñëpp tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, barkeb Seydina Jaalibatul Maraaxib. Ñoo ngi waajal bisu màgg di bisub alxuraan ak xasida fii ci Touba Kër Sëriñ Ñaan Diop, cité xasida, di ci woo képp kuy yëkkati xasida mbaa ngay kuréel mbaa ngay durus, rawatina képp koo xam ne yaa ngi yorub jukko, ñoo ngi lay woo ci bis bi tey ñaan ñu daje ci ak ngërëmal Sëriñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Gannaaw loolu, ñoo ngi leen di woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ci bis bu màgg bu ñu amal fii ci Touba Darou Salaam kër Serigne Ñaan Diop, muy bisu xasida ak alxuraan. Ñu ci woo mboolem dëkkandoo yëpp rek, mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, foo mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci bisu alxuraan ak xasida bi. Di woo itam mboolem ñi ci biir réew mi ak ñi nga xam si ñoo ngi bitim réew, bàyyiwuñ kenn daal. Ñoo ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi safoo alxuraan ak xasida te amuñu lu dul bis boobu. Kon ñoo ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp, muy war a tombeek le 14 août incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, leen balu àq, leen bal àq, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Yàlla sunu borom defal ko wér ak gudd fan ba naal yi mu naar egg ba mu tàmbali ko tàmbali yeneen dem fekk ñu fekk fi ñëpp. Noonu lañ koy ñaane njabootu maam borom Tuubaa gi yëpp ak Cheikh Sëriñ Bamba yëpp. Di wax ci kàdduk sunu yaay soxna Fatou Diop Sindini ak soxna maam Fatou Diop, sunu yaay, ñoom ñi nga xamante ne ñooy njiital soxna yi. Di wax tam ci kàdduk Sëriñ Ibrahima Diop, di soññi sunu mbokk soxna yëpp nag ci sunu bés bi ñu jëm di bésu alxuraan ak xasida. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci seen taxawaay ci bés yi fi daan jàll, di leen soññ nag bés bii di ñëw ngeen yokk seen taxawaay te yéen ñëpp ngeen teew na ngeen ko daan defee.
Di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ñu fekkee ko te tal ko.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jërëjëfe borom Tuuba. Ñu ngi siyaara Cheikh Muntaxal Karim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéey lépp mu def ci lu kawe njortam. Di siyaara Serigne Hamsatu Mbàkke ak Serigne Moustapha, xalifab Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di siyaare Serigne Moustapha Diop, xalifab Serigne Ñaan Diop, ak mbooleem njabootuk Serigne Ñaan Diop gi yëpp. Di ci teg jëwriñam Serigne Lamp Diop, xalifab Serigne Diop Ñaan. Nuy siyaare bu baax nag sunu wasila, sunu Serigne, Serigne Dame Diop, di leen wax ne lépp ci ndigalam lañ koy defee, lépp it ci kàddoom lañ koy defee. Noo ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal suñ borom yàggal ko ci suñ kanam, di te yàggal fi mboolem kilifa yëpp. Di yëkkati suñu kàddu jëme ko ci bis boo nga xam ne bisub mbokk gi la, bisub murit gi la, bisub yoon wi la, bisub dëkk bi la, muy bisub alxuraan ak xasiida bu ñuy amal fii, di ko bokk ak jullit yëpp, di ko bokk ak taalibe yëpp. Ñu di ko amal la 14 incha allah ci weeru ut wi, tolloog gaaw bii di ñëw bu dellusee incha allahu. Ñu di ko yëgal bokk yëpp, di sant sun borom subhanahu wa taala, ndax bis la boo xam ne ndigal li ci Cheikh Sidil Mokhtar lañ ko jëlee woon. Di ñaan suñ borom yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Bis buñ ko defee ba jébbal ko liggéey bi, mu gërëm ko, wax ñu ci wax yu dal xel. Ba ni mu fi jógee, ñu yeesal ko ci Cheikh Muntaxal Karim, moom it at mu ne mu jox ñu kàddu yoo xam ne day gën a dal suñu xel, ndax daaw di ngeen ci am ndam lañu waxoon. Ren nag bi ñu demee bokk ko, waaw leen góor lañu wax. Kon loolu am na lu muy joxañ. Te li ci yéeme, Serigne Hamsatu bi mu fi ñëwee daaw, dégg ngeen la mu wax. Bi mu ñëwee bay dem, kàddu ga mujj wax mooy am nga ndam. Kon la Sëñ Muntaxa waxoon, Sëñ am sa feddali na ko, te mel na ni yëgoowuñ ci sayir si. Ndam loolu Cheikh Muntaxa wax ne danañ ko ci am, tanu di ko ci am nag, lañ yéene bokk ak jullit yëpp, moom lañ yéenee bokk ak bokk yëpp, moom lañ yéenee bokk ak taalibe yëpp. Moo tax ñu di ci woo mboolem képp koo xamante ne bii ab jullit nga, waaye di ci woo képp koo xam ne ab murit nga, di ci woo ku ñu dëkkal ak képp ku ñu xam ku ñu xamul, ndax liggéeyub Serigne Touba la, te liggéeyub Serigne Touba moom ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko bàyyi kenn. Képp ku bëgg lu baax rek ci nga bokk. Kon nag ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàpp nga jàpp, ku mën a xalaat na nga xalaat, ku am doole def ci, ku am alal def ci, ndax lépp liggéeyal borom Touba la, te liggéeyal borom Touba kenn du ko def di ko réccu. Kon maa ngi ci woo sama bopp, di ci woo ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu tawféex ñu am xéewal yuñ ci mën a def. Noonu lañ ci wooyee ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk ci réew mi yëpp, fenn fu fi waay mënti nekk, ak ñi ne ci dëkk bi, dëkk yu toggalikoo ci biir Sénégal yëpp, ñi ngi leen ci woo, di leen wax ne bis bi bisub ñëpp la, bisub képp ku bëgg lu baax la. Kon noo ngi ciy woo nag ñëpp nag, di ci woo ñëpp, daayira yi, ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek, mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi ci gox goxaan bi, ñi ngi leen ciy woo bu baax a baax, te di leen woo ci ñu bañ a ñëw rek ci bis ba, jàpp nañ leen a invité ci bis bi, waaye nañ xam ne bis bi seen bis la, ñu ñëw bokk ci taxawaayu bis bi. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, dañuy bañ a lim di juum, waaye képp koo xam ne ci gox bii nga nekk rek, waa mbaalu ko wër mbaalu ko jege rek, ñi ngi la ciy woo te di la wax ne mbir mi sa mbir la. Nu di leen sant bu baax a baax it yéen waa DMTV ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci yoon wi, am ko ci xasiida yi. Ñuy ñaan ci barkab borom Tuubaa sun borom dolli leen a taxaw ba li ngeen yéene liggéey ci yoon wi, liggéey ko ci xasiida yi, suñu borom defal leen kàttan ba ngeen matal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولسوائر أب مع القيوب.